Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Fallu laay malawo mooy borom ndindi.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélu Cheikh Mamadou Fadal, mooy indil produit yu baax lool ci ko am ndoxum siti mu sonal ko. Ñu leen di présenté garab gii ñuy wax mburaakem dindi. Mburaake la mu baax ci ko am ndoxum siti wala hémorroïde, ballonnement wala faiblesse sexuelle, ku biiram di met wala sa biir di jooy wala seere sonal la lool. Mburaake la moo xam ne baax na ci lool. Indil leen nag taw féex, muy garabu ndoxum siti, ak saabu taw féex, muy gaamu taw féex di faj ndoxum siti, efficace lool. Yooyu mi am ndoxum siti muy tàng sa yaram, mbaa mu koy xasan, wala muy lëndëmal say bët, wala muy jàpp sa yaram di ko fas muy tàyyel, wala muy xar say tànk, ah, taw féex baax na. Ñëw leen ngeen essayé ko.
Sëriñ Fallu baayu mbeen benn.
Mu indi leen nag garab gi ñuy wax vite fait, muy faj néew kàttan. Koo xam ne da nga am néew kàttan ci wàllu sëy, wala li nga bëgg a satisfaire sa soxna dëgg-dëgg mënoo ko, ñëwal nga seet si Bëgg Fàllu ci numéro téléphone yi: 77 052 74 86, 76 943 08 97.
Zalika Fallu laay
Ak seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélub Cheikh Mamadou Fadal.
Am na ku ñëw ci moom ne ko: Sëriñ Fallu baayu mbeen, man de dama la bëgg Sëriñ Fallu lu ma ci góobe.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulullah. Sadil lisaani nawir janaani safil amaani wazid baraayi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima xuliqa walxaati lima sabaxa naas bilxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi aqa qadri almiqdaari azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi seetaan seen télé bu mag bi di Bëgg Fàllu TV, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba Xaadimal Mustafa, ñu ngi nuyu umma islam bi yépp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ñaan réew mi Yàlla na ci Yàlla def jàmm, di ñaan réew mi Yàlla nañu suñu borom dolli sutura. Su ngeen gisee nag suñu toogaay fii ci télévision bu mag bi di Bëgg Fàllu TV, da ngeen xam ni am na lu mag, am na lu màgg lu ñu fas yéene waxtaane. Ñan ñoo koy waxtaane? Mooy doomi peex yi. Bu nee doomi peex, ku gis Seex Mbay Peex sama côté càmmooñ, di rakk ci Alaaji Ablaay Mbay Peex, di sama xarit, di sama rakk, di sama lépp. Bari na béréb yoo xam ne si suñu fa dajee, suñu waree yëkkati kàddu sax dañ koy teg ci loxoom, ndax suñu rakk la joo xam si mate na ko sëkk. Waaye mu mel ni ki leen di présenté émission bi mooy Serigne Malick Mbaye Peex, géwalu nabi, moom it di rakk ci Alaaji Ablaay Mbay Peex. Émission bu mag bi nga xam ne démb ak tey ñu fas yéene ko def ci télé bu mag bii, ñu ànd ci nag tubarkàlla ak suñu ñi nga xam ni ñoom la ñuy liggéey lool. Mu mel ni suñ tuddee ki nga xam ni moom mooy Serigne Mor nekk ci technicien bi, ak ki nga xam ni moom mooy Pambay, ak Bëgg Fàllu mi nga xam ni àdduna bi yëpp xam nañ ko ci fajum olof, ñu ànd ci ak moom. Mu mel ni daal duñu sori, dañuy dalal suñu rakk, dalal suñu soppe, dalal taalibe bi nga xam ni boo ko gisee muy dem jër te laajte ci soxlay doomu aadama yi rek la nekk. Kon Serigne Cheikh Mbaye, ñu ngi lay nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Malick, maa ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba Mbacke mi tax ñu tal ko, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir mu yàgg fi lool te wér. Noonu la ñuy ñaanale mbokk ma Serigne Babacar Mbaye Sy Mansour, di ñaanal l'islam bi, képp ku sol sa dàll te l'islam tax laa jug, ñu ngi lay ñaanal. Di am mbégte ak kontaan dalal gii nga ma dalal, ma ànd ak yow ci émission bi nga xam ni mooy démb ak tey. Démb ak tey nag boo ko déggee mooy li fi mag ñi baax, waaye fi ñu koy waxtaane mooy télé bi nga xam ni mooy Bëgg Fàllu TV. Fi mu ne réew mi ñëpp a ngi ñuy seetaan, ñëpp a ngi ñuy dugg. Du ma sori, damay gàttal rek, delloolaat kàddu gi ba ci kanam ñu waxtaan ak démb ak tey.
Jërëjëf Serigne Cheikh, nuyoo bi am na solo lool.
Xanaa soo tuddee Serigne Mbaye Sy Mansour, suñu xel dana dem ci Ajaratu Jàbba Sall mi nga xam ni tubaarkàlla damay faral di wax naan dinañ faral di laaj nit ki ku la jur, waaye li ci ëpp dañuy laaj kan moo la yar. Ajaratu Jàbba Sall doon suñu yaay, suñu yaayu daara, waaye duñu fàtte mukk ki nga xam ni mooy suñu waajur bu baax wi, di kenn ci ñun, muy Baye Ali Sall ak mbooleem njaboot gi yépp. Di daw di nuyu suñu sëriñ, suñu soppee Sëriñ Sall Xaadim Awa Ba, taawub Sëriñ Saliou mi nga xam ni boo déggee Sëriñ Saliou moom lañ duppe Sëriñ Saliou mu mag. Sëriñ Saliou kon moo ko jur Sëriñ Xaadim Awa Ba. Sëriñ Xaadim Awa Ba ku ko jur Sëriñ Baara, Sëriñ Baara Xaadimal Mustafa, rakkam ji nga xam ne moo sës ci moom rek muy Sëriñ Modou Baara Xaadim Awa Ba. Ñu ngi koy nuyu di leen jox seen wàccuwaay ak njabootu Sëriñ Touba gi yëpp. Mu mel ni Sëriñ Seex, démb ak tey buñ koy waxtaanee ban ni njabootu Serigne Touba ñi ngi ci dëkk bi, rawatina ki nga xam ne moom mooy xalifatu am muy Sëriñ Muntaxa Basiir. Ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ Muntaxa am 3 fan fii nga xam ni moom mooy Ndakaaru. Seex, bu la doon laaj tey jii bi nga déggee ni Sëriñ Muntaxa day ñëw fii di fi def 3 fan, ban gis-gis nga ci am ak ban jàngat nga ci am?
Ah Malick, laaj nga ma laaj bu am solo. Laaj bi nga ma laaj, l'islam bépp a sagu. Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir bu wàccee Ndakaaru dimbali waa Ndakaaru rekk ko fi indi. Ndax boo seetee bi maamam ju baax ja Xaadimal Mustafa bi muy jàll Ndakaaru di fi fanaan 3 fan, kenn gungewu ko, gisul ku ko topp, gisul ku ko wéttali, moom dong ak tubaab bi. Damay faral di wax ni dañ naan sëñ Bamba tubaab bee ko jàppoon, waaye sëñ Bamba jàppoon tubaab bi. Bu ne sëñ Bamba jàpp tubaab bi, dinaa la ko leeral. Bi Sëriñ Touba jàppee tubaab bi, booba aw fas la yor, te aw fas mënut a jéggim ndox, te tubaab bee moom boto bi, moom gaal gi. Te Sëriñ Touba war naa dugg si boto bi liggéeyal ji Yàlla. Mooy sëñ Touba jàppoon tubaab bi. Muy ndam loo xam ni ndam lu rëy la si waa kër Sidi El Hadji Malick, mu doon ndam loo xam ni ndam lu rëy la si waa kër Maam Baye Laay, di doon ndam loo xam ni ndam lu rëy ci waa kër Maam Limaamu Laay Yoof. Ndax dëkk bu Serigne Touba nekk, Sidi El Hadji Malick nekk fa, Bu Kunta nekk fa, Maam Limaamu Laay Yoof nekk fa, jàmm rek a fi war a am. Ndax boo seetee dëkk bi fan yi si ginnaaw yëngu na lool, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir dalalaat na Sénégal. Ndax la 27 ba le 28 ba le 29 ñu ne kan moo fanaan si Ndakaaru? Ki nga xam ne mooy sëtu Serigne Touba, du doomi Serigne Bassirou. Loolu ndam gën a ko rëy Malick. Masalik yëngu na ndax sëñ Bamba ñëw Sénégal. Ndax le 10 août 1895 bi Serigne Touba di dem Mbàkke Bari di wut jeewal, di wàcc jeewal, kenn gungewu ko. L'islam bépp am ndam, Malick.
Jërëjëf Seex, l'islam bépp am ndam. Suñu déggee ci say biiri kàddu nga waxtaane jàmbaar joo xam ne si mooy jàmbaari l'islam, muy Serigne Mountakha. Serigne Mountakha, yaakaar naa ni réew mi kenn dootu ko ci présenté, waaye koo xam ne si maamam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha moom moo bind ci loxo boppam lil Mountakha wa joxtu fii Ndakaaru. Boobu yaakaar naa ni jamono jii ñu ci bari seen xel demul woon ci xasaayit googu, waaye bari na ñoo xam si bi sëñ Muntaxa ñëwee biir Ndakaaru ci la lëj ba gis xasida googu, gis fi ko sëñ Tuubaa bind. Sëñ Tuubaa wax ni jamono dina ñëw, dinaa dellusiwaat, waaye bu may dellusiwaat Muntaxa laay tudd. Te tubaarkàlla macha Allah, Cheikh Sëriñ Tuubaa wax ci moom jafewul.
Déedéet.
Ndax doona tollu jamono joo xam si jamono ju doy waar, waaye jamono ju neex a lijjanti la. Ndax Serigne Touba fu mu jaar bindal na ci loxo bu teddam bi lam fa def Ak na nga xam ni loolu la fa jànkonteel, ak temps bi mu fa def, ak heure baag yépp ci loxo boppam moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daa wax nit ñi dégg, Sëñ Tuubaa daa jëfit nit ñi gis, Sëñ Tuubaa daa bind bàyyi fi. Sëriñ Tuubaa, wax naa ba tàyyi ni mboolem loo xam si nit ñaa ngi koy wax ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam.
Laa ilaaha illallah.
Sëñ Tuubaa bariwul luñ koy sosal. Loo ni Sëñ Tuubaa ko wax rek, bu dee nit koo xam si am na dara ci li nga xam ni mooy yakin, wala muy am dara ci gis-gis, wala mu yër dara ci mbindum Sëñ Tuubaa, genn wàll gépp Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. La Gànna Mesere ni woon, lu Sëñ Tuubaa rus te bind ci loxoom, man rusuma koo nett di man Gànna. Loolu nag Seex, buñ ci taxawee seetlu tuuti, daanaka xasida yi da ci daal di mat sëkk.
Xasidati faaxat xasaayidal kiraam.
Jamono bii ñu toll, yaakaar naa ni amul benn historien booy dégg ci réew mi, wala boo mus a gis, wala boo mus a dégg, wala boo mus a teg sa bët li Sëñ Tuubaa bind mu bind. Ku ne nag jaar na fi, bindkat bu ne jaar na fi, ñoom bis rek, keneen ak keneen, buñ ko dee lim fi la ñuy fanaan.
Mbind mi la ñuy nettali rek.
Waaye koo xam si dañ ni la tey jii bind na lu tolloog 7 tonnes 500 ci li nit ñi mën a xayma, ci liñ gis, ndax genn wàll gaa ngi ci géej gi, genn wàll gaa ngi ci jéeri ji, ak yeneen yi nga xam ni dongo yi mi ngi ñu yore seeni biiri kër, nga xam ni lim bi dañoo à peu près rek, waaye ëpp na lool. Waaye Seex, bu ñu génnee ci xasida yi, dañuy ñëw ci alxuraanu karim, Sëñ Tuubaa ak alxuraan.
Sëriñ Tuubaa lu mu am alxuraan a ko may. Fa muy taxaw di kennal sunu borom, moom dong la. Fa muy taxaw di wéetal sunu borom, moom dong la. Boo seetee, mas naa toog ci kër gu mag ci Njaaréem, waxtu julli jot, Sëriñ Tuubaa war a julli, di lal deram bi, seex yi di ko xëccoog moom.
Moom Sëñ Tuubaa.
Moom Sëñ Tuubaa. Bi ko seex yi di xëccoog Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa xëccaat der bi, ne leen: sama der bi ngeen di xëccoo man, bis dina ñëw dinaa ko lal foo xam ne kenn du ma fa fekk. Bis dina ñëw dinaa toog di jaamu Yàlla, kenn du ma wéttali. Bis dinaa ñëw di jàng alxuraan, kenn du toog jàngandoo koog man. Moo tax Sëriñ Tuubaa léppam sunu borom la, waaye léppam alxuraan. Bañ na ba boo nee Cheikh Abdou Lahad borom alxuraan, Cheikh Abdou Lahad borom mbég mi, Cheikh Abdou Lahad borom taar bi. Alxuraan bi mu wàccee ci Rasulillah ba Cheikh Sëñ Bamba yi, Cheikh Abdou Lahad tax moom kër kuy bàyyam Sëñ Bamba. Ndegam dooma man loolu, ndegam baay. Alxuraan bi mu wàccee ci Rasulillah ba Cheikh Sëñ Bamba yi, Cheikh Abdou Lahad tax mu am kër. Daaray kaamil Cheikh Abdou Lahad, kër mag moom Cheikh Abdou Lahad, autoroute bi Cheikh Abdou Lahad, bibliothèque bi Cheikh Abdou Lahad, université bi Cheikh Abdou Lahad. Bi Cheikh Abdou Lahad génnee àdduna, Cheikh Abdou Khadir ko jullee. Xam na ne Cheikh Abdou Lahad dafa bëgg alxuraan, ndax li nekkoon ci Serigne Touba ci alxuraan, am na doom joo xam ni méngoo na ak moom, muy Cheikh Abdou Lahad. Fa waajuru ma tegoon tànkam rek la teg tànkam.
Waaw Seex, ñu taxaw foofu tuuti, ndax dégg naa nga ni ci biir wax, Cheikh Abdou Lahad doomi Serigne Touba la. Wëlbatiku nu ki nga xam ni moom mooy Serigne Abdou Khadir doomi Serigne Touba la. Seex de, xanaa baax am na solo, waaye li baax di baax dafa am lu ko gën a baax.
Lu baax.
Li baax di baax, dem bàyyi fi ku baax ko gën a baax. Boo demee bàyyi fi ku baax, li nga fi bàyyi du raaf, du ràpp, du réer. Serigne Touba njàmbaaram foo ko takk weesu na ko, waaye Serigne Touba dafa am lu ko Yàlla defal loo xam si daanaka rek doy na sëkk pour ñu taxawoon ci di waxtaan, mooy njabootu Sëñ Touba bi nga xamee ni Sëñ Touba wuy dina boromam ci zahir, Sëñ Modou Moustapha te yooyee jamono.
Tudd nga jàmbar.
Sëñ Modou Moustapha mi nga xam ni moom mooy taaw bi taawu woon jamono ji, nga xam ni jamono jooju ku dul woon Sëñ Modou Moustapha, yoonu murit dana sooxe lool. Waaye Mara am na solo lool, mais Mara la intellectuel dafa am solo. Mais Sëñ Modou Moustapha boobu ca njàng ma, Sëñ Modou Moustapha boobu ca baatin ga, Sëñ Modou Moustapha boobu ca li nga xam ne da koo donne ci Sëñ Touba tamate ko sax. Cheikh, bu ma la doon laaj tey jii, li may wax léegi ci biir wax ni li baax di baax, dem bàyyi fi ku baax ku gën a baax, boo nu doon ñëwal foofu tuuti, lan nga ñuy wax?
Malick, Tudd nga jàmba Cheikh Modou Moustapha, li ko fi bàyyam bàyyee, li ko fi bàyyam bàyyee, bi mu koy bàyyee amul fanweeri at, waaye du ko téye ci jom gi, ngor gi, fulle gi. Koroog bi Cheikh Modou Moustapha waxaale tubaab bi ni damay gas raay bi yóbbu ko njaareem, tubaab bi dañu ko mënoo ko. Cheikh Modou Moustapha ne ko dama koy gas si 3 weer, si juróom-ñaari weer. Mu waxaale moom tubaab bi ne ko doxalal. Cheikh Modou Moustapha ne du ma fekkee garabu penc gu meññ, dinaa ko xar teg fa, teg fi raay ba fekk la Touba. Mu ne ko bu ma fekkee teen bu nu gas, dinaa ko sakk teg fa raay ba fekk la Touba. Mu ne ko bu ma fekkee garabu penc gu ni féexloo, dinaa ko dagg teg fa raay ba fekk la Touba. Te bi mu koy def amul fanweeri at.
Moom sëñ Modou
Moom Cheikh Modou Moustapha. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, soxna Aminata Lo, Aminata soxna ñaan, Ablaye soxna ñaan, wàcc ma jaxata faaloo si la xuju kumba, gayndel xuju kumba, yàlla xuju kumba, faalo xuju kumba, mor ñaandam, Masamba gàdd ndaak ndaak Mariama Aminata yàlla jor seen libaas.
Waaw Seex, xam nga lii day cosaan, te suñu waxee émission bi démb ak tey, dégg naa ci biir wax ji nga daal di indi maami sëñ Modou Moustapha, te ku wax sëñ Modou Moustapha da nga wax Kokki, te diggante Kokki boo dee xool ci maami sëñ Modou Moustapha, boo dee lim doo sori te duggoo Kokki. Ndax yaa ko wax léegi Maxtaar Ndumbe, te yonent bi daf ni xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Yonent bi daf ni ki gën ci nit ñi, ñu ni ko kooku mooy kan? Mu ni ko mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Kon yaakaar naa ni njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara, mboolem lu leen di bëgg a wax rek, yonent bi wax na leen, ndax ñoom jàng ak jàngale dañoo xam. Ki nga xam ni moom mooy doomi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha di sëñ Modou Moustapha, dafa am rakkam ju ñuy wax Cheikh Mamadou Lamine Bara, jamonoon teeg Serigne Fallou. Cheikh Mamadou Lamine Bara li mu bind bari na, Noyul Bunyaar ak li nga xam ni moom mooy xas dëgg naan yaa rabbana innal wara tadarru li awliyaika mahan li yasfahu ilayka yaa rabbal wara yaa rabbana yaa rabbana fa durana, ba xasida gi jeex, ak yeneen yoo xam si ñoo ñëpp boo leen di lim dañ naan njabootu sëñ Touba la. Kon sëñ Touba mooy kan? Cheikh daal lu mu doon laaj tey ji yow ñëw sëñ Muntaxa ci Ndakaaru ak ni nga xam ne noonu la sëñ Touba doon doxale ak njabootam, te sëñ Muntaxa di sëtub sëñ Touba, tey lan nga nu mën a wax ci ban gis-gis nga am ci ñëw sëñ Muntaxa ak ban jàngat nga ci am?
Ah, rek ma laaj laaj bu am solo ci Kokki. Doomi Serigne Touba joo gis wala koo dégg ci réew mi, jaar nga Kokki, ndax Maxtaar Ndumbe sanc Kokki. Maxtaar Ndumbe mooy maami Mbàkke Mbàkke yëpp. Texe Jaaso, Yaasin Jaaso, Texe Jaaso mooy maami Maxtaar Ndumbe. Ko dégg ñaan njaga mi si njum, Matar mi si Kokki, Ali mi ci ndaam, laab gaa nga ndaam, tab teg gaa nga ndaam, fasaa nga ndaam, siro xuja kumba gayndeel, siro xuja kumba yàlla, siro xuja kumba faalo, mor njàndam, Masamba gàdd ndaak ndaak Mareema Aminta yàlla joor si leen libaas.
Waaw Seex, jërëjëf. Xanaa ñu amaat mbégte lool di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ci internet bi, di leen jaajëfal saa su nekk ñi ngi topp seen émission.
Wala sa waa ji sëñ Babacar Mbaye Sy Mansour.
Tubarkalla, ñi ngi topp Bëgg Fàllu TV rek, jàmbaar ji nga xam ni Sëñ Fàllu rek moo ko ñor.
Ah.
Waaye su nee Bëgg Fàllu TV, suñu xel dana dem ci ki nga xam ni moom mooy jàmbaari lislaam, ki nga xam ni moo defar ndaw ñi, ki nga xam ni moom moo indi makaarimal axlaaq, muy sëñ Abdul Karim Mbàkke. Seex, dama dégg nga wax wax ju am solo, ndax fii nga ñëw damay dégg si waat sëñ Modou Moustapha da daan wax naan ñett rek a ma bañ. Ñu ni tekk di ko déglu, ñu ni ko waaye sëñ Modou Moustapha ñett a ëpp ci say taalibe.
Dëgg la.
Mu daal di dégg si waat ni leen yéen ñett ñoo bari samay taalibe, ñu ni ko ab lawbe akub géwal akub ñeeño. Te yow ñett ñi la topp ñépp genn wàll gi yépp amuñu njariñ. Saa yu ñëwee ci yow lu ñu jël si lay wut si. Sëñ Modou Moustapha daan leen waaye dinaa leen ci tegal ñett. Ñett ñooñu ñett doo nga leen di bañ. Ku amul way ak koo xam si amoo loo leen jox ak koo xam si bokkoo fu baax.
Te dara daluma.
Te man Modou Moustapha day Yaakaar naa ni bu nekkuy sa bàyyi ñu ni Bamba doy na sax.
yooyu yëpp daluma.
Kon Seex, mu mel ni réew mi day yoon ñu taxawaat tuuti waxtaan ak ndaw ñi, ndax ñun lii ñuy def muy communication, yaakaar naa ni Avant média di am, avant média di am, bu njëkk géwël yi ñoo fi nekkoon. Te géwël yi biñ fi nekkee dara ñaawul. Mag ñee fi nekkandoo woon, waaye fexe nañ defar seen diggante ak ñi nga xam ne mooy gor yi fi nekkoon, ba kenn mëntu woon a xàmmee géwël ak géer wala sëriñ ak li nga xam
Léegi rax nañ ñu nag, léegi rax nañ ñu de.
Léegi danoo dem ba tey jii waykat bi da daan faral di wax naan ku wàcc sab ànd, ànd boo dem fekk ca borom mu toog.
Léegi dañ ñoo rax.
Waaye li nga xam ni moom laa ciy delloosi mooy géwal bu ñaawoon wala mu araam, ñooñu ñëpp biñ fi jaaree dañuy bind bàyyi fi dinañ moytu géwal. Waaye ku daan jóg di dem, da ngay woo sab géwal, waxtaan ak moom ci sa biiru néeg, ni ko lii laa bëgg nga waxal ma ko, moom wala ko taxawee. Su jógee ba yëkkati ay kàddu wax la muy bëgg a wax lépp, danga naan géwal bi nan la xamee li nekk ci dënnu sëriñ bi, wala nan la xamee li nekk ci dënnu buur bi. Buñ fa jógee mu woo ab géwalam, teral ku, yëkkati teraanga ju bari jox ko, mu dellu ci ay bokkam.
Géwél noble la.
Léegi nag dem nañ ba fi mu ne nii da ngay rus a wax sax ni man doomi géwal laa ndax doxalin bi. Waaye nag fa ndox daan taa ba léegi boo yeggee fekk fa tepp tepp. Damaa seetaan suñu mag ju baax ji Alaaji Ablaay Mbay Peex, mu wax ko ci benn émission, mu ni ginaar bu toppee ki taxa ni bàyyi kii bojj dafa rek. Ñu ne ko lan mooy loolu? Mu ni xam nga ni tey jii bu fekkee ginaar dafa bëgg a suur rek, day dem fekk ka nga xam ne day bojj mu sëgg ca wetam. Waaye bu toppee ki nga xam ne day taxani, leer na ne ko matt mi mu yoret yàgg-yàgg ci moom lay mujjee. Kon loolu doy na sëkk ñu taxawu ci ñun ñi nga xam ne ay doomi buur géwal lañ, waaye di ay éléments yoo xam si mbooloo mun ni salaamaaleykum, ñun nañ leen jox micro ñu wax. Cheikh, ban gis-gis nga am ci xale yi nga xam ne tey jii ñi ngi doxale weneen doxale bu bokkut ak ñi mag ñi doon doxale?
Askan wi daa am lu tàbbi si biir askan wi te méngoowul ak askan wi, sëñ Malick. Léegi bu njëkk waajaa ngi amul, bu njëkk toppe bi amul, bu njëkk dàq bi si oto yi amul. Waaye léegi programme boo dem, façon xeet bu na nga fay gis. Xàmmeetuñu géwél yi, xàmmeetuñu ñeeño yi, xàmmeetuñu géer ñi. Léegi ñëpp a dugg si askanu géwél. Ku jug ni géwélu communicateur la, waaye man ngaa doon ni géwélu communicateur la, waaye ñi si bokk duñ yàq askan wi. Xam nañ seen bopp ndax sang lan ñoom sang. Xam nga luy sang? Deret. Deret mooy bu nu laalee sa rabu ndëpp nga yëngu. Gis nga, géwél day xam askan, géwél day xam histoire. Léegi nit day am bis sax géeram dafay rus a ñëw, ndax day yor wenn 10,000 ni bu ma demee dama koy jox sëñ Malick Mbaye. Bu wàccee oto bi ñu kar ko, xëcc mbubbam, xëcc oto bi, engagé ko si mbooloo mi ba day am kersa, am kersa goo xam ni day génn xaalis bi tasaare ko. Léegi programme yu bari kenn dematul. Jar na sax léegi dañ la ko yónnee ne la ma toog.
Cheikh, da ngaa dugg fu sensible lool, ndax damay faral di wax ni géwël yi xam nañ seen bopp, waaye Yàlla dogal na am na jëmm yoo xam ne si muy doomu soxna yi, muy géer ñi, noonu lañ xamee seen bopp. Damay faral di wax nag naan mbooloo mu xam seen bopp, buñ la dugalee ci seen bopp, bu ci tàbbal sa fayday bopp. Bari na ñoo xam si ñi ngi engagé nit te leer na ni ko ki muy engagé moom du fa jëlee dara.
Da ngay jël sant bu Malick jox ko keneen.
Lay waral lool nag mooy ab béréb boo ci dee dem yóbbaale fa soxla, lu lay may soxla soos danga ko def.
Nanu daw.
Yàlla sàkk na jëmm yoo xam si Yàlla nañ ci bokk ñun ñëpp.
Amiin.
Mooy robinet moom du tëj mukk ñu mar ba naanum poti. La lay teg loolu nag mooy nit da ngay gore. Boo wéete da ngay gore, boo wétlikoo da ngay gore, boo toogee ba mu leer ni la Yàlla miy maye moo la xañ, santal Yàlla te dem wuti. Dafa am loo xam si ñaari warugar la. Nit dafa am loo xam si faw mu xam ko. Li nga warloo sa bopp mooy saa yoo xëyee demal wuti. Li Yàlla warloo ak yow muy sa wërsëg mënoo ci dara. Kon faw Ñu bàyyi loolu xelit bu baax. Li ma ne nag, askan woo xam si danoo xam seen bopp, boole la ci seen bopp, bu ci tàbbal sa fayday bopp. Da ngay gis koo xam si day tëbe ca làng ga, ñëw rek daal di gis ku mel ni Bëgg Fàllu Mbay, ni ko man dey dag maa neex, tubarkàlla, ma sañoon foo jëm ñu ànd man ak yow. Bëgg Fàllu teg ko ci kanamam, mu di ko waxal, mu di ko defal lépp, mu dem jëli géwél bu mel ni Malick Mbaye indi. Tël la Bëgg Fàllu di def rek, mu tàllal ko loxo ji, jàmbaari Sëñ Fàllu jàmm.
Non, bala ngaa dem dañ lay woo téléphone, dañuy woote téléphone, équipe la ñuy yor.
Ndeysaan.
Équipe la ñuy yor, ne la bërëb sàngam dinaa fa dem. Loolu nag boo bokkee si askan wu baax doo ko defal kenn. Nit da ngay xaar ba nu woo la. Nit boo nekkee sa programme da ngay xam sa giir mën koo way. Dafa am benn jour boo xam damaa dem programme, ñu toog ñun ñëpp am tudd, ñuy def façon boo xam ni damaa néexul, ñu rey nag rey xar. Ma ne gars yi nañ leen woy bopp yi. Ñu ne luy woy bopp? Man leen ku jënd nag wi, ku jënd xar wi, kuy yaayam, kuy baayam. Ñu xool la ma leen wax dëgg la. Malick, jamono ji léegi xale yi léegi ku jug am sab jasneer solo ni géwélu communicateur la. Sonal nit ñi, lakkal nit ñi, askan wi nan ko waxtaanaat, toogaat def si jataay, ndax réew maa ngi bëgg a yàq. Fi mu ne xàmmee woo géwél yi, xàmmee woo géer yi, xàmmee woo njaago yi, xàmmee woo Pël Fuuta yi, ku jug ni géwél la.
Jërëjëf Seex, lu am solo nga wax.
Waaye tudd nga sëñ Fallou léegi de.
Fallaw bu sa càmmiñal soxna Marema Kunta.
45 la sëñ Fallou toog ba 68. Ni kur bëndëng ref la meng jiba moot sa datar bandang juróomi soror fang Fallou bi ndëg caabi suuf ki xaadim burum bi Mamoor Sali maamam coro ngoonu Kumba Jeng Seex Coro Balla Coro Xëri Mbàkke Kumba tey ñu jox Anta Njaay Mbàkke mam Seex Anta ak Afe Anta ak Faati Anta ak Mbàkke Anta. Ñu jox ko Isa Jeey mam Seex Masamba Isa Jeey, jox ko Faati Isa Jeey mam ci Cerno ma sëñ Bamba yónnee woon Ndar. Ñu jox ko Jaara Buso mam ci Mam Mor Jaara ak sëñ Bamba ki mujj woote ëppi donga surtout soorool gën juma yetti màggal yi ci moom, màggal gu mag gi, jumaa ju mag ji, sëriñ bu mag bi, sëñ Bamba rek. Diggante Konaakiri ak Ndakaaru, sëñ Malick, tubaab bi ne la boo julee ci gaal gi tooñ, te boo julliwul tooñ sa borom. Sëñ Bamba ak ngor ga ak jom ja ak fula ga ni xër wàcc géej gi sànni deram kàbbar julli. Ku dul sëriñ Bamba boo ko defee boo jullee ci piscine balaa ngoon nga faatu. Waaye dem dikk Ahmadu rek la.
Waaw, jërëjëf Cheikh, dem dikk Ahmadu rek la. Waaye li ko may loolu mooy dafa kennal sunu borom subhaanahu wa taala. Ahmadu lenn rek moo nekkoon jumtuwaayam, mooy fexe na ba xam bëgg-bëgg sunu borom. Te lenn doom muy bëgg-bëgg sunu borom mooy teg yonent bi fi ko Yàlla teg. Moo tax Serigne Touba daf ni at mi 12 weer la, 6 weer yi dama koy julli ci yonent bi, 6 weer yi dama koy tagg yonent bi. Ñu ni ko ah, loolu de moom doy na. Mu ni dama koy bind bàyyi fi ngir bu ëllëgee suñ ko nettalee ñu ni man maa ko wax. Ñu ni ko Ahmadou bindal, mu ni salaatu sitta bi mat i sitta taani ba tamaati saay. Kon loolu leer na ni amul kenn koo xam si man ngaa taxaw ni lii dañ koo fabriquer Sëñ Tuubaa waxal ko ko, Sëñ Tuubaa ko bindal boppam. Waaye dafa am leneen loo xam si moo ma gën a neex ci way wi. Xam nga lan moo ma gën a neex? Sëñ Tuubaa daf ni keroog yomay xiyaam danaa jàkkaarloog Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko maa la waxoon ci moyen bu naafi xasida gi nga xam ni amul benn jànkatu xasida boo koy wax mu naan la xaw ma xasida boobu. Amul benn jànkat boo xam si danga naan ko ndax xam nga xasida moyen bu mun la xaw ma ko. Mu ni lan la? Mu ni salaa alayka bi man la dayka musli alayka inna maay. Kon Sëriñ Tuubaa ngi noonu. Waaye Seex, ñu amaat mbégte bu baax, santaat Yàlla, julli ci yonent bi, ndax émission bii nga xam ne ñu ngi koy def, suñuy maama fi daan toog di ko def, suñuy bàyyi ñëw di ko def, wàcc ba ci ñun ñi. Nan moytu ndiku mujj pusa bi mu réer. Lan nag mooy mujj pusa bi mu réer? Nit ki lu muy bëgg a def day xool ki ko def, bi mu ko defee ba pare ci lan la mujj, wala mu xool ki koy def, bi mu koy def étape bii mu toll ci lan la nekk, mu doogay dugg ci loolu. Communication nag nekk na loo xam si ñun ñeme nañ ko, bëgg nañ ko, waaye xamuñu ko. Ñeme nañ communication, bëgg nañ ko, waaye xamuñu ko. Ndax amul lenn loo xam si tey jii ci àdduna Mi ngi yokku wala mi ngi siiw te jaaru ci communication. Kon su ko defee ñu daal di santaat Yàlla bu baax, sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon muy équipe technique bi yëpp. Su ko defee Cheikh, dañ lay bàyyi nga tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo, ndax émission bi moom tubaarkàlla alaa daw mi na lool bay.
Waaw, jërëjëf Malick ci émission bi nga xam ne mooy Démb ak Tey, waxtaane mag ñi. Di siyaare waa télé bi Bëgg Fallou TV ak équipe bi yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di xam ne daal émission bi incha allahu rabbi chaque altine rek heure bi rek dinaa si ànd ak Malick Mbaye mi nga xam ni mooy sama mag jiite émission bi, ma ànd ak moom di ko gunge. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir mu yàgg fi loolu te wér. Waaye nag di nuyu sama jigéen, sama xarit soxna Aïda Saliou. Barki démb bu ñetti fan la def Masalik bi sëriñ bi di ñëw, ay nag la jënd jox ko Alaaji Mbàkke yu fay jëwriñu borom Touba, ni ko Mbàkke yu damay def waañ woo xam ne li wër Masalik lépp maa koy séddale. La 27 la fa def ba la 28 ba la 29, génne millions yu bari def ko sëñ Touba. Kon kooku bu nu toogee ci Bëgg Fallou TV, ku mel ne soxna Aïda Saliou bu parcelle ndigal leen ko nuyu, ndax boo nee Aïda Saliou mooy ndigal mu Serigne Cheikh Saliou. Di ñaanal l'islam bi yëpp, di ñaanal Serigne Babacar Mbaye Sy Mansour, jàmbaar jooju nga xam ne moo doon maayam, moo doon maamam, jàmbaar jooju nga xam ne li ko Seydi El Hadji Malick bàyyee dara yàqu, jumaa ji yeesat na, milliards yi dugg na, sooroor yi nopp na. Malick, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di wax nag Sénégal gépp nañu am jàmm, waaye nag di jaale njaal gu rëy sunu sœur boobu nga xam ne moo gën àdduna te ñu jëf ko jëf ju ñaaw ji, waaye Yàlla ku lu mu tudd kenn mënu si dara. Ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale ay famem, di ko jaale askan wi yëpp, di ko jaale président Macky Sall mi nga xam ni moo jiite réew mi. Maa ngi koy jaale Sénégal gépp. Malick, xam naa ne dama lay bàyyee kàddu gi rek ba altine bii di ñëw ñu àndaat si émission bi nga xam ni mooy émission Démb ak Tey.
Jërëjëf Cheikh, yal na nu Yàlla defal dégg bu ànd ak topp. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, sant mbooleem ñi nga xam ni ñoom ñi ngi ñuy seetaan, waaye di gërëm bu baax Bëgg Fàllu Mbay mi nga xam ni soo yoo ko tuddee rek géwlu Cheikh Mamadou Fadal la ñuy wax. Muy def métier moo xam ne si métier mu sensible la, waaye boo demee ba seeti ko, tubaarkàlla macha allah, da nga xam ni ki koy jéem ak ki ko man duñu benn. Mu doon jàmbaar lool, ndax may dafa am, te moom dafa am mayuk sunu borom subhanahu wa taala, ba pare amaat mayuk Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke. Kii daal bëgg naa koo xam ne si tey jii Yàlla daa dogal nga am benn tawat lu jëm ci ndoxum siti wala jàngoroy Kajoor wala góor gu tële ba ci li nga xam ni moom mooy ñàkk am doom, yooyu yëpp nañu dem seeti jàmbaar ji nga xam ni mooy jàmbaaru Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke. Waaye suñ nee jàmbaari Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke, suñ xel dana dem Serigne Abdul Karim Mbàkke borom Makarimal Akhlaq, bu bàyyi ko fii ci Ndakaaru dem Touba, nekk fa ci kër Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke, waaye di tarbiyu ba lii nga xam ni moom la Yàlla dogal mu wàcc ci jëmmam. Ah, tubaarkàlla macha allah, ay mbokkam it nangul ko ko, ndax mayuk suñu borom dafa yaatu. Yàlla ay mayam géej la, tànk ci du ko tax a jeex. Kon koo koy Bëgg Fàllu Mbay, ñoo ngi ñaan ci barke borom Touba, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura, defal ko naataange. Nuyuwaat mboolem ñi nga xam ne ñooy équipe technique bi ñu àndal yëpp. Gis nañ Pambay di sunu doom, di sunu xarit, di doomu naar ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mbay, moom it di doomu peex. Waaye gis ki nga xam ni tubaarkàlla suñu ko tuddee xel yëpp dana dem ci Mor Ñang. Mor Ñang it bokk ak ki nga xam ni mooy ñoom Penda ak njaboot gi yëpp, buñ leen di lim fii la ñuy fanaan. Kii nga xam ne moo féete ci wàllu caméra bi, moom it di turandoom di Mor Ñang, di doomu Alaaji Bada Mbay ca Kébémer. Kon daal mën na ni daal télé bi lépp peex la. Loolu nag moo lay wan ni la Sëñ Bamba ay mbiram nii lay tëddee. Commencement daal moom moo am solo, waaye mujjantalit kenn ku ci nekk war na koo sàkku di ko ñaan ngir loo jur suñu borom barke. Sëñ Tuubaa nag du defar jëm, direct lay defar, ndax bu doon defar jëm bu fi maam yi bàyyi koo jeex na. Waaye li lay wan ni la direct la defar fi mu ne nii ba ci sët bi mujj a juddu, ku ci mujj a juddu rek gën a garaaw.
Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñi ñu àndal yépp, di ñaan ci barke borom Tuubaa Sëriñ Muntaxa Basiir, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaye Sëriñ Modou Baara Xaadim Awa Ba, sama sang bu tedd boobu, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak mboolem jëwrinam yépp ci barke borom Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.